Alimentaire bi nga xam ne dañu am namteef bi ba waa Agrisem ak seen partenaire bëgg a génne li nga xam ne mooy xale yi ñuy dem ci mbënn bi auto aussi ñu daal di toog ci fii daal di liggéey. Mais aussi tey li ñu am lu ñu nemmeeku muy que ñun autosuffisance en lait ak li nga xam ne moo di viande dafa nekk loo xam ne lu raar la fii te jamono ji nga xam ne sàmm gi tey la gën a mën a xejj ci réew mi.
Sa question bi dafa mel ni jàpp ma ko lépp à 100 % de.
Élément bi ñu jàllale, waa Agrisem ak seen partenariat yi.
Waaw.
Dañoo bëgg a waa Agrisem.
Waaw.
Agri Jeunes ba.
Waaw, ak dañoo am def benn partenariat boo xam ne dañoo bëgg a jàpp ci li nga xam mooy secteur agricole bi, ci wàllu càmm ji ak ci wàllu li nga xam ne moo di bay bi. Tey ñu bëgg a initier benn projet boo xam ne xale dañuy toog fi may jël mbënn mi, toog liggéey. Mais aussi ma gis loo xam ne daf fee rare fii Sénégal, muy autosuffisance en lait ak en viande. Parce que dañuy toog naan yàpp day yokku la yokkul, lait nekk loo xam lu rare la fii tey bañ.
Non.
Jàngat nga ci am?
Xam nga dafa am wax boo xam mosuma ci ànd. Muy Sénégal amul autosuffisance en lait. Alors chaque année Sénégal di tuur ay tonnes tonnes lait. Ça c'est paradoxal, dañ koy tuur.
Te ñu ni amuñu autosuffisance.
Te ñu ni amuñu autosuffisance. Ça c'est paradoxal. Demal Linguère, demal Jolof, demal dëkk yi nga xam ne sàmm dafa am doole. Dañuy tuur meew bi. Kon meew am na Sénégal, dañu amul fu ñu ko dencee. Meew am na Sénégal, dañu ko mënta conserver. Meew am na Sénégal, dañu ko industrialiser wul. Loolu benn la. Beneen bi ci des, dañu bàyyi li ñu moom te egguñu fi ñu jëm, ñu nekk ci diggante bi, ñuuluñu weexuñu. Je m'explique. Bu njëkk suñu maam yi, bu ñu musaan am 10 litre meew, ñu jaay 5 litres yi wala 6 litres yi, leneen li ci des dañu koy wayal pour génn ci niw. Niw boobu ak li muy def ci ni ko mag ñi doon fabriquer ba di ci defar ay diwu bopp. Après niw bi bu ñu ko tonnee, dañuy koy wayalaat génn ci dax. Dax boobu la ñuy defar diw ñor. Lépp benn procédure bi la. Tey diw ñor da nga koy soxla sax mu xaw a jafe, mu xaw a rare, wala bi ñu lay jaay du doon original. Benn bu njëkk mag ñi dañ daan defar bodi kosom, muy fromage boo xam ni xalifa di nga ko mën a boole ak sa mburu, di nga ko mën a boole ak lekk yu bëree bëri. Te bodi kosom yomb na. Bodi kosom soow pur ngay jël, teg sa indi ci cin, def ci ndox, jël morceau bu woyof bu gaz, muure ko indi bi, jël soow bi sotti ci. Benn temps lay am fermenté wu, nga xam ne paako nga koy daggee, nga mën ko jëfandikoo. Yéen fromage bi ngeen di lekk, yéen a ngi seetaan documentaire français yi. Bu ñuy fermenté seen soow bi pour defar ci fromage, xam ngeen ñaata temps lay jël? Xam ngeen ñaata temps lay jël pour soo ñu soog a am fromage?
Déedéet.
Et ñun yàkkamtiwuñu lu dul ñu fromage boobu ñëw fi ñun ba ñu lekk ko foog ñoree golo gi. Mais ñun fromage bi nga xam ne ñoo ko defal suñu bopp, jël suñu meew defar suñu bodi kosom, ñun bëgguñu ko, dañoo am complexe lekk ko. Sénégal amuñu problème mu meew, problème mu complexe la ñu am ak transformation ak conservation.
Te pour mu jógee fi quand même du yomb de.
Moo tax procédure bi ma la waxoon xalifa, muy production, transformation, commercialisation, consommation. Fii ak indiwuñu ñeent yooyu duñ ci mus a génn, duñu ci mus a génn. Fekk foog kii def production, bu noppee foog mu gis kii def transformation ci côté am. Kii def transformation bu noppee foog mu gis ki ka koy jaayal ci côté am. Kiy jaay aussi bu noppee foog mu gis ki koy consommer. Ñeent ñooñu fii ak ñu ngi fii ak nekkul benn kii, benn ligne, du ñu mus a am li ñu bëgg. Khalifa Fall bu defee produit meew, man mi soxla meew, fekk Khalifa Fall mu ngi daaru, man mi soxla meew maa ngi kër song, fu ñuy gisante? Du ma am meew. Khalifa day jàpp ne kenn bëggul meew Sénégal, daf koy tuur. Man damay jàpp ne dëkk bi amul meew. Maintenant lu ñuy def, di ñu jaay meew yoo xam ne dañ koy conserver, doo xam conservation bi yan produit lañ jëfandikoo, doo xam ñaata temps la def ci paquet bi. Doo xam, doo xam, doo xam. Ñu ngi defar fii ay meew Sénégal certes, mais ban meew? Tey boo gisee meew yi yëpp ñuy jaay fii Sénégal, di ko defaree Sénégal, ñu naan soow pur la, mais du soow pur.
Parce que nag yi nga xam ne mooy génne ay 40 litres par jour wala 20 litres par jour, ay machine di leen ratt, meew yooyu li ñuy jox nag yi ñu lekk ko, am na ay fortifiants yi ñu ciy def ci nag bi pour bu fekkee dafa génne 5 litres, mu génne 20 litres. Produit boobu ban produit la? Nag bi ñuy rat, nga xam ne boo amee sa nag mën naa dund par exemple 10 ans wala 7 ans wala 6 ans. Nag yooyu noonu ngay jëlee meew bi, seen durée de vie ñaata la? Ay 3 at, 4 at ñu dee, parce que li ñu leen di yan ci ay xeetu produit pour ñu génne meew dafa am fu seen durée de vie di yam. Mais yow mi lekk meew bi du la impacté, nga foog caaxaan baaxul. Foo gis ñu bindal la soow pur ak meew pur, du soow pur, du meew pur. Bala nga koo xam, nga téye meew yooyu jënd génne ci frigo yi, nga génne meew bi ñu ratt léegi ci xar bi, nga guux bi guux bi, nga xam ne jaayuñu la soow pur.
Dafay am différence.
Man yow ma Aminata, ab sàmmkat laa, damay ratt. Gis nga problème boobu la ñu am léegi nag ci partenariat yi nga xam dafay juddu, ñiy wax wàllu conservation pour ndaw yi mën a am liggéey. Non, il faut ñu def fast track. Aminata, nañ xool par jour Sénégal bi ñaata la soxla ci meew, et ñu xool par jour ñaata la ñuy def meew production. C'est-à-dire suñu production motul sax 40 % la ñu soxla ci meew. Kon inondé wuñu marché bi. Pourquoi suñu meew bopp kon di yàqu? Parce que utaluñ ko cible, parce que utaluñu ñi koy jaay ñu mën koo jaay ñi koy soxla, parce que amul accès ci ñi koy soxla. C'est ça. Donc nag foog mu am benn connexion diggante ki def la production, la transformation, la commercialisation et la consommation. Donc foog ñu ànd ñoom ñaar. Kiy consommer bu gisul lu mu naan, foog mu jël lu gënul ci moom. Kiy jaay itam bu gisul lu mu jaay, du am liggéey. Kiy transformé mu ngi xaar production bi gën a rapide. Boo demee yenn ci ay dëkk ci Petite Côte bi, ay Saly, ay Ngaparou, ay Somone, ay Ngekoox, foo dem am na ay xale yu góor yu toll ni Khalifa Fall ak même ñu am sama âge, ñoo xam ne dañuy yor mobilette Jakarta, teg ci ay kees yoo xam ne dañuy yóbbu ay 20 litres, 30 litres meew, taxaw ci pegg tali yi di ko jaay. Ñooñu ñu ngi jële meew mi ci toolu ñoom Yirim Sow yooyu, am fa ay nag yi def production bu ngand ci wàllu meew. Avantage bi mooy ñooñu am nañu liggéey. Ñi dem di jëli meew bi di jaay, litre bi la ñu am ci 200 wala 300. Business bu baax la. Mais problème bi mooy ci fi ñu koy jaay, malheureusement du ñu jaay lu dul ñu romb ak seen oto en général. Comprendre nga? Comme ñi dëkk ci dëkk bi war a jënd liitaru meew bi, gutt bi, dem naan liñ ci soxla, li ci des ñu wayal ko ci seen kër. C'est-à-dire sénégalais bi moo comme boppam dañ ci génneegul complexe jënd détail. Xam nga li ma la wax? Pour nga jënd liitaru soow bi ñu def ci guttu Kirène pour di la ko jaay, yow tu préfères dem ci boutique ba jënd fa mbuusu meewu 200, xóoyal kook ndox, def ko ci cere. Si loolu mooy réalité bi. Non, exemple bu ma joxee, souvent dama dund lu mel noonu. Dama aw ci rond-point yi nga xoox, jënd fa ñetti guttu meew, ñëw sama kër, sama doom bëgg a lekk ci rek meew, ñu jëndali ko boutique. Ma ne meew, ñun bëgguñu meewu nag bi. Ma ne pourtant sunguf meew bi ñi koy jaay nee nañu meewu nag la. Ah, loolu la ñu wax de. Sunguf meew bi ñi koy jaay nee nañu lii meewu nag la. C'est-à-dire loolu nekk ci suñu bopp yi ñun waa Sénégal, fii ak génne wuñu ko suñu bopp yi pour léegi meew bi Aminata di jënd di ko defaat ci guttu Kirène. Te wax naa la conséquences yi nekk ci utilisation guttu deux ou trois fois. Am na ay conséquences, di joxe cancer. Mais ñu def ko ci guttu ndox boobu noonu di ko jaay. Kooku bu sañoon am gàlleem benn petite et moyenne entreprise bu koy permettre mu jël meew mi mu def ko ci ay sachet wala paquet yoo xam dina ko mun a conserver ba mën koo jaay te du am problème. Mais amul moyen bu mu investir. Ok, foofu nag la ñuy soxlaa assistance gouvernement. Tey bu ma nekkoon maire benn commune, Jige benn ferme buy def production 1000 litres meew. Au lieu may dem di jaay, dagg ay terrain di jaay, damay négocier ak benn promoteur Chine. Ni ko meew mii nan laa ko mën a defee ay sachet yoo xam dinaa ko mën a jaay mbuus 100 francs mu yomb, nga xam ne yow muy jaay meew mbuus 500, dinaa la mën a concurrence ci mbuus 100 francs wala 200. Te sama doomi waa dëkk di ko liggéey, retombées yi di duggaat ci dëkk bi. Maintenant ñi nekk ci ferme bi dootuñu jaay ay 5 litres, ay 10 litres. Dañuy xam ni tey li ñu ratt lépp dañu koy jaay industrie ba. Ki doon dem ca ferme ba di jënd ay 5 litres ak ay 6 litres dootu ko jënd. Maintenant dañu koy defal prix en gros, ci usine bi lay ñëw bi nekk ci dëkk bi. Usine bi am ay jumtukaay yu muy defee wàllu conservation, de telle sorte que chaque jour Khalifa Fall dina mën a jaay meew le matin, dina jaay meew le soir. Ñi jënd meew daañu xam ne meew bii adopté na ak defar meew, adopté na ak meew ci cere, parce que meew pur la, fi ñu ko rattee lañ ko defee ci sachet bi, toppatoo ko te defuñ ci benn produit de conservation, parce que dañ ko def ci sachet bi, dugal ko ci congélateur bi, muy fu ñu koy conserver. Bu fekkee am na meew boo xam ne am na durée boo xamante ni bi tey nekkul ci fu ñu koy conserver benn 24 heures, dootuñu ko utiliser, ñu mën ko jël sànni ko. Mais tey ki lay jaay meew nga xam da koo jënd démb, jaayu ko, mu xëy tey wayagul, mën na la ko jaayaat. Te xanaa xamul li gën a bon ci nit mooy meew bu nekk ci diggante way te jot te way. Ñun ko ne kaw kaw yi, ku musaan naan feebar baa sa biir daw.
Day bët biir.
Mu indi la feebar bu méttee métti. Yooyu yëpp nag, nit ñi bu ñu ko xamee, daañu teg ay projets yu daañu xam ëllëg yan député la ñuy fal, yan conseil municipal la ñuy fal, parce que idée yii nii ñun Sénégal ñun ñoo ko am, ñun ñoo ko mën a teg. Walif am na benn partenariat bu am par exemple, loolu moo tax ma saluer capitaine Touré. Xoolal ni mu def ASP yi, da leen a génne yóbbu leen ci àll bi, chaque commune na fa ASP am tool. Bàyyil ba ñu egg ci récolte. Donte woon ni toolu kànja ba benn hectare lañ fa jiw, bu ñu eggee ci récolte loxo dem gémmañ. Loolu mooy vision, loolu mooy xalaat, loolu mooy intelligence. Bàyyi nit ñi fokk ñu liggéey, nga promouvoir wàllu liggéey. Mais gis nga meew mi, Aminata, am na fi Sénégal, dañu ko toppatoowul, conservé wuñu ko, commercialisé wuñu ko, consommé wuñu ko, te transformé wuñu ko aussi. Mais mënoo bañ a lekk ba di kosom fii Sénégal di lekk fromage, fromage sa gën a salté.
Voilà, mi ngi noonu, assez important. Ay jàngat bi am na solo loolu, Mame Khalifa. Day daal di jàll ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ndorteele ko li nga xam ne mooy Les Échos. Fan la ñëw.